La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Fàllu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe, yéen yi nga xamante ni yéenay safoo saa su nekk Darou Bairé Fall TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Ku gis décor bii suñ ginnaaw xam ne ñi ngi ci liggéeyu Cheikh Rafal bii nga xamante ni Serigne Touba moo ko dénk. Tey nag ñu am ak yéen jotaay bu yees boo xamante ni dañ ko fas yéene doxal ak yéen ci liggéey bi, muy li ci biir liggéey bi, noonu lañ koy tuddee. Ngir kat saa su nekk rek dañ leen wan li nga xamante ni mooy forme bi, waaye léegi dañoo bëgg di tàbb ak yéen ci li nga xamante ni mooy fond bi, wan leen li ci biir liggéey bi. Nga xam ni Baye Fall ku ko wax xam ne lu nee ngi ci, ku nee ngi ci. Am na soudeur, am na architecte, am na ferrailleur, am na mouleur, am na mbooleem xeetu liggéey boo xamante ni ku am liggéey bu mel nii muy bâtiment da nga ko soxla. Kon noonu la ñuy ànd ak yéen dugg benn par benn, ku si nekk ñu jël la waxtaan ak yow ci jëf ji nga xamante ni yaa ngi koy jëf, liggéey bi nga xamante ni dénk nañ ko. Kon ñi ngi ànd ak yéen tàbbi si biir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba si kanam. Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ni yéenay safoo di seetaan saa su nekk Darou Bairé TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Comme ni leen ko waxee woon bee weesu rek, seen émission bi nga xamante wala jotaay bi nga xamante ni sax mooy li ci biir liggéey bi. Te dañoo ñëw si côté ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum fer ci liggéey bi, ñu taxaw ak suñu baay, fas yéene ko laaj turam ak santam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen sant, di leen gërëm, di xam ne nag man ab dongo laa rek, Mapenda Diop laa tudd. Maa ngi ci kër Cheikh Modou Aminta Fall, moo doon sama jëwriñ, moo doon sama sëriñ. Ginnaaw bi mu fi bàyyi koot, maa ngi ci sëriñ Fallilu, muy suñu sëriñ, Cheikh Moussa di suñu jëwriñ. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla yàggal leen te barkeel leen.
Amin. Baye Mapenda kon la tudd, ni ngeen ko déggee, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Tey siyaare murid yi seetaan jotaay bi saa su nekk. Baye Mapenda, liñ la bëgg a laaj mooy Baye Mapenda kañ la tàmbalee ñëw ndigal, maanaam sëñ bi woote mu ñëw?
Ah, loolu moom yàgg na, xam naa at moom xaw ma ko, waaye nag ba ma xamee ba léegi daal maa ngi ci kër Cheikh Modou te mosuma ko génn.
Waaw, bi nga xamee ba léegi.
Ba ma xamee ba léegi daal mosuma ko génn. Wala xanaa génn yi tàggoo dem dellusiwaat rek. Waaye yàgguma nag àll moom. Génn naa nag dem ci tuuti ci fu ñu ma tuddee woon daara, muy sama kër mag. Waaye yàgguma, ba ma fa jógee dama daal dellusiwaat ci kër gi. Nekk ci sëriñ bi, mosuma ko génn.
Gis nañ biñ ñëwee fii nga xamante ni ñoo yor wàllum ferraille, mooy ferrailleurs yi. Gis nañ la ñu jiital la ci liggéey bi. Ndax lii dafa doon loo xamante ni sa métier la wala loo xamante ni nan la demee?
Xanaa ci métier woo ko ci kër sëñ bi rek. Lépp luñ fuñ daje di liggéey daal te muy wàllu tabax, mbirum ferraille moom ci laay fare. Waaw, ci foofu laay fare. Xëy na waaw.
Moom nga doon def wala fii nga ko xamee?
Fii ci liggéey sëriñ bi laa ko xamee.
Kañ nga fàttaliku ne moom nga ko njëkk a def kon?
Loolu moom wax dëgg Yàlla yàgg na. At mi ñu njëkkee tabax kër sëñ Abdou Lahad Mbacké, damay mënuma takk at ma ndax da ngeen maa bett, waaye kon daa leen mën a wax at ma. Foofu nag moom bâtiment boobu nga xam ne moom la sëñ Modou Aminta defal loon sëriñ Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne mbooloo lañ fa woon ci seex yi ak kilifa yi. Néegu sëriñ Modou Aminta Fall la ma fa ca fare woon naa ci ciment ba lépp sax, waaye nag la ëppoon ca fer ba laa fare woon. Boobaak léegi itam fépp fu ñu fi daje liggéey nag, wax dëgg Yàlla ci ferraille bi lay fare.
Kon maanaam wàllum ferraille moom kër sëñ bi nga ko xamee.
Waaw, kër sëñ bii laa ko xamee. Saa bu ñu ñëwee ci liggéey sëñ bi, maa ngi ci ferraille bii. Suñ fi jógee it maa ngi ci yeneen yëngu.
Kon mën nañoo wax ni kër sëñ bi école de formation la, maanaam Baye Fall gi école de formation la, ndax dañ lay xamal lu bari loo xamoo ko woon.
Baye Fall yi moom entreprise bu mag la. Formation bu mag a mag a moom moo fi nekk. Boo ko tàmbalee da nga ko tàmbalee ci murid yëpp rek, neel jumaa je, ndax bari na fi ay kilifa yu maçon yoo xam ne ci Tuubaa gii, jumaay sëñ Tuubaa ji ci lañ jàngee li liggéey. Boo dooni maçon, ñii dooni menuisier, ñii dooni ferrailleur, ñii dooni meuleur, lu ne doon nañ ko fi, waaye jumaay sëñ Tuubaa rek ci lañ ko jàngee. Liggéey sëñ bi moom lépp a ngi fi. Soo fi duggee matière boo fi xool tànn ko ba nekk ci rek, mën ngaa dem ba nekk ci kilifa man cee lu ne. Loolu moom sëriñ Yàlla ko dogalal, moo ko xéewalal sëriñ bi. Noo ngi ci sant sëriñ bu baax, di ko ci gërëm.
Gis nañ liggéey bi am solo bii nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey. Bëgg nañoo xam ñi nga xamante dañuy seetaan tax di dégg ferraille rek xamuñu ko.
Wala di ko gis nii rek ngeen koy doxalee? Maanaam liggéey bi nan lay doxee fii?
Waaw, liggéey bi moom ni muy doxee mooy kuy dégg ferraille te xamoo ko, saako bu cee dara nekkul du taxaw. Dafa mel ni kon tabax boo séen mu taxaw, ferraille ba moo tax mu taxaw, fer ba ci biir moo tax ciment ba mën a taxaw. Su dul fer bi rek ciment bi du mën a taxaw. Mooli kese yi ak suuf kese yi wala ndoxam kese, doju kese mu taxaw, faaw weñ yi ànd ci mu soog a mën a taxaw. Loolu la Yàlla dogal.
Kon yéenay jiitu bâtiment yi.
Waaw, daanaka nag mooy jiitu, menuisier bi moo jiitu. Bâtiment moom menuisier mooy kilifa gi. Ferrailleur bi soog cee topp, maçonnerie bi soog a ñëw, waaw.
Loolu xam-xam bu bees la. Ndax yéen da ngeen am seen plan bopp wala?
Waaw, bâtiment day am plan yi day bari. Lu ci ne plan la. Loo gis ci bâtiment rek plan la. Bu dee weñ yi plan la. Su dee tabax bi plan la. Su dee électricité bi plan la. Su dee installation ndox bi plan lay doon. Lenn lu ci ne plan lay doon. Lu ci ne moom ña ko jàng dañ koy jàng ba xam ko, nga xam ne boo taxawalee bâtiment boobu koo ci bind plan jox ko rek day ñëw defal na ko na nga ko bëggee.
Waaye jokkoo bi yow ak ñeneen ñi, maanaam maçon yi.
Waaw, léegi
Wala ñiy móol ak yooyu, jokkoo bi nan lay demee seen?
Ñi jokkoo moom maçon yi la ñuy jokkoon ak menuisier bi. Menuisier bi nag mooy jiitu, waaye lépp nag ki nga xam ne mooy kilifa gi, ki nga xam ne moom moo yor bâtiment bi, kenn ku ne moo lay wax boo xëyee fa ngay aw. Su la joxee kayit ne la defal ma lii, loolu nga koy defal. Noonu ferrailleurs yi su ñu joxee kayit ñun defaral ñu ko, li ñuy defal ay sénage wala ay poto wala ay semelle, lu mu ci mënti doon, buñ ko defaree ba mu ba noppi nag dañuy woo heure sangam ni dugal leen ko, nu dugal leen loolu, ñu fekki ko ak tabax bi ba tabax bi sut loola ñu indiwaat defaat la ci topp.
Kon bu ñu déggee loolu benn loxo rek du ko def. Kon am na ñeneen ñoo xamante ni bokk nga ak ñoom liggéey bi kon.
Waaw, fii mbooloo mi bari nañ lool. Maa ngi fi ànd ak sunu jëwriñ joo xam ni dañ koo jox sax ci def suñu kanam, mu yoroon sunuy kayit, muy ku ñu wax sëñ Talla Lo. Ginnaaw Talla Lo moomu, sëñ Cheikh Mbaye ngi fi, Jili Fall ngi fi, Assane Beye ngi fi, Cheikh Ñaa ngi fi ak mbooloo bari daal ku ñu
Ñoo ñëpp ñoom ay ferrailleur lañ.
Ñëpp moom ci ferraille lañ yëngu. Ñoom boo bu dul sëñ beet fu ñu mën di jëm di fa sàkku yi addi, ferraille la ñu def.
Ferraille rek la ñu.
Ferraille la ñuy liggéey, waaw.
Kon am na ñoo xamante ni ñoo lay jàppale. Léegi ndaw bi nga xamante ni moom ñëw na ci liggéey bi tey, ndax moom am na droit ñëw si ferraille?
Waaw, loolu képp koo xam ne ndax liggéey bi dafa laaj xam-xam ak doole. Léegi ñaar fànn yooyu yëpp dañu ñëw, dañ koy soxla, dañuy jàppalu di yëkkat ndax fer bi dafa diis, di takkalu di daggalu. Loolu lépp nag mbooloo la laaj. Ku ñëw te fii neex la, boo ñëwee mën nga fee xëy ba jot nga ñibbi. Waaye ñëppay ànd nag, ñu ànd ñu jiital nag ñi nga xam ne ñoo yor xam-xam bi, jiitu naa def leen nii, bàyyi leen lii. Loolu moom mbooloo bu ñu àndee faaw mu am jiit. Loolu mooy li nekk suñu biir.
Kon boo waxee xam-xam bi, kon am na loo xamante ni yéen a ngi koy doxal ci biir, muy wàllum dimension. Loolu xam-xam moo koy def. Kon yan dimension ngeen di faral di defal?
Dimension yi bari na fi, ndax bâtiment bi nu mu toll rek longueur yooyu moom nga koy soxla. Am nañu ay 6 mètres, am nañu ay 4 mètres 80, am nañ ay 3 mètres 50, am nañ ba 5 mètres nangam. Dimension moom lenn lu ñu jublu rek dañ koy natt la mu toll. Am nañ sax li jiitu ci suuf muy semelle yi. Semelle yi bu jiitoo ay 1 mètre lay doon, 1 mètre 50, 1 mètre nangam. Poto yi taxaw ci 6 mètres yi dañ taxaw 2 mètres 50, 2 mètres 40, nga soog a teg poto bu jëm kaw 4 mètres 50, waaw.
Yéen daal da ngeen di defal kon ay dimension yu bari teg, wala da ngeen xool semaine bu nekk rek ngeen ni yii ngeen di def?
Déedéet, dimension fu ñu toll rek, bâtiment fondation bi xasee tàmbali, dañuy seet lay njëkk. Loolu mooy semelle yi li ma la wax. Pot let tege ca kaw semelle bi di 2 mètres 50. Soo noppee nga teg sénage muy ay 6 mètres, ay 4 mètres 50, ay 5 mètres. Su sénage yooyu dajee nga soog a fob nag poto taxawal ci kaw muy 4 mètres 50. Su poto yooyu taxawee ba nag ba bâtiment bi taxaw nag, ñu soog a tegaat nag ay élément ci kaw, muy li nga xam ne mooy téye dal bi ci kaw. Loolu ay am na 4 mètres 50, am na 5 mètres, am na 3 mètres, am na 2 mètres nangam. Loolu mooy bâtiment bi.
Loolu mooy bâtiment bi. Léegi ñun bëggoon nañoo xam ndax Baye Mapenda am na ñoo xamante ni fi mu ne fii ñuy wax ak yéen formé na leen comme moom niñ ko formé tey. Boo xoolee nee na loolu newutoon métier am, li nga xam mooy ferrailleur. Ndax tey loolu am na ñeneen ñoo xamante ni def na ci ñoom loolu tey jii ba tey jii ñu mën ko wutu ci loolu?
Waaw, bari na ci ñoo xamante ni sama jëmm ginnaaw Yàlla ak sëriñ bi mooy indi ñuy ñëw di làng ak man. Am na ku ñuy wax sëriñ Modou Mbaye. Am na it ay ñeneen mënuma leen lim ñoo xam ne saa bu ñëwee fii ma nekk ci man la ñu nekk. Ndax Yàlla boole nañu xam ne bu ñu génnee nooy bokk fu ñu ne Wala coloré ànd na bu ñëwee li may yëngu ci la ñëw di ci yëngu ba ñi ngi ciy def lépp. Ku ñuy wax Baye Fall Mbeng mi ngi fi, moom itam Yàlla xiir na ko ci ñun ñi ñu ànd ak ñun. Moom ma dem rek suñ fi jógee yeneen yëngu la ñuy def. Weñ yi moom fii ci sëriñ bi rek lañ ci nekkee, waaye am na ñoo xam ne buñ fi jógee sëñ Baye Tall sax xëy na moom dina ci yëngu, waaye bu fi jógee moom it day jaayi ak njabootam dañuy jaayi. Waaye nag Touré fu ñu daje ci liggéey bi rek moom ci weñ yi la ñu ne.
Kon fi mu ne yéen ñi ku yëkkati woon kër noonu jox leen pour ngeen fe defar ko feer.
Dañu koy defal bu baax a baax a baax a baax. Lu baax li nga gis nii rek niñ koy defee noonu lañ ko defee. Mën nañ fay am ñoo xamante ne li ñuy tànn tasale leen, boo leen fekkoon fenn doo leen woo ni leen nangam. Ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Guèye ngi fi. Ñun ñëpp dañu ànd bu tey boo bâtiment nu mu mënti toll, bu ñu taxawee dañ koy daal def nañ ko bëggee, dara du ci dem soob na Yàlla.
Kon léegi njariñ loolu nga xam wax nga ko muy njariñu saayir si, ndax xam nañu liggéeyal Sëñ Tuubaa moom dafa am njariñu baatin, waaye saayir si rek maanaam boo ñëwee fi mën nañ laa jàngal loo xamante ne xamoo ko woon. Kon ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni liggéey Baay Faal rek ko moom, ana ñoo lan nga leen di wax?
Ñooñu moom dañuy dugg nag, boo duggee ba gis da nga xam dara, waaye boo toogee fee nag di déglu rek da nga dégg ci koo xam ne la ma xamu ci dara, wala nga gis loo xamante ni dafa lay jaaxal. Waaye boo sóoboo ci biir nag da nga boo xoolee da nga gis di nga xam. Magam jëm mu yor ay bëtam yor am xelam, lépp lu mën di doon bu ci bëggee xam dara da cay tàbbi, bu ca tàbbee xool ca gëstu ca dina ci xam dara. Su ko doyee baax na, su ko doy baax na. Waaye nag boo nekkee ci àll bi dégg rek da nga dégg koo xam ne la muy wax xamu ci dara, koo xam ne la muy wax yéen bu doon lu même bu doon lu baax it yéen wut mu baax, kon du la ko waxee waxee loo xam ne wala jëriñ la doon. Mbir daal mu du liggéey bii, du ferraille, du maçon, du kuy doxulum dugalum ndox wala leneen. Lépp lu mën doon nga bëgg caa xam dara da nga cay sóobu dox ci ay jéego, suñu borom wan la ca lam la cay wan. Soo ko mënoon nag nga maanu ca wala leneen looy wéyee ngay wéyee njort loo xamee ne lépp ci njort yi ay neen lay doon.
Maanaam tey boo doon woote itam ñi nga xamante ni dañoo bëgg lu baax di ko xeeñcu, ndaw ñi nga xamante ni fi mu ne Cheikh Ibra Fall rek lañ bëgg, ana lan nga leen di wax ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool jox na ko Baye Fall yi ngir ñu liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa?
Loolu moom ni ko sëñ bi waxee rek, Sëriñ Tuubaa moom daa woon ñëpp, bàyyiwut kenn. Koo xam ne yaa fa des yaa fa des, waaye yëngu mënta ñàkk. Ginnaaw yëngu mënta ñàkk nag, muy ndaw muy mag, kon làmb fa njariñ la ne nga yëngoo fa dana am njariñ lool. Te ñi cëpp ci ndaw ñi, seen i waajur, seen i maam, seen i baay, ñëpp ci yoon wi lañ awoon. Kon ñooñu buñ dikkoon daanaka day doy sëkk, duñ xool leneen. Ñi xam ne seen i waajur daa doon dara ci yoon wii wala ci diine jii, suñ ñëwoon duñ soxla ji keneen ba di ko wëri. Kon ñi ko bokk buñ ci teewee dana ma sëkk liñ soxla.
Lu baax moom du doy te ñëpp moom la ñuy wër. Gis nañ fi élèves yi, gis fi tout tànk yi, gis fi ñëpp. Kon sëñ Bamba moom li ñu koy faral di waxee rek, woowul jigéen bàyyi góor, woowul góor it bàyyi jigéen, ñëpp la woo. Ana yan kàddu ngay tàggatoo?
Waa kàddu yi moom mooy jàpp rek, wóolu, xam ne sëriñ bi nekk fi. Lii nag ndimbal dong la. Mbooloo mi li mu nii daje tey lu ñu bari bari bari, am na mbooloo moo xam ne ña nga daje feneen te yënguwuñ ci lu mel nii. Kon koo xam ne boo bokk ko ci mbooloo mii da nga gën a sant Yàlla, ndax sëñ Modou Minta kat mas na ko wax ci jànnatu gii, mu mbooloo mi bari lool, mu ne li ñuy wax caméra kan ñuy gis, ku sa waajur xool ci mbooloo mi gis la xolam sedd guy, koo xam ne sa waajur xool na ci mbooloo mi gisul la xolam du sedd. Kon nag tabbi ci biir mbooloo mi ñu boo donte ñun baatin ñu gisuñu la sax, ñu saa yi dina gis ab sac la, sutura la, te mën nga cee amee lu ne. Kon Yàlla na nu Yàlla jàppale ci doole sëriñ bi ba sunu yëngu yëpp ak sunu dal na ko Sëriñ Tuubaa joxe woon boromam noonu ñu joxe ko sëriñ bi, te Yàlla na ko sëriñ bi nungul. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal waa Daaru Bayré TV, Yàlla na saa borom sàmm leen te barkeel leen ci njiit la sëñ Moudou Moussa Fall wala jëwriñ ju mag ja sëñ Fallilou. Yàlla na Yàlla barkeel leen te gërëm leen te yàggal leen suñ kanam, yàgg a topp seen ginnaaw. Noo ngi sant ñëpp nag, di sant ñii nuy jàppale ci feeraay bi itam nag, ndax nit ñi bari nañ fi, waaye ñëpp nag ak cawarte rek ak bëgg lu baax dong moo leen fi nii. Yàlla na sëriñ bi defal am ngatandu bi jaay Cheikh Modou Fallilou. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Mapenda, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéenay safoo saa su nekk Daaru Bayré TV. Ni ngeen ko déggee, kàddu yi am na solo. Kon woo na ñëpp it, bàyyiloo na xel ñëpp ni amul lenn lu fi nekk lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen joxaat di daje ba beneen yoon si seen jotaay bi nga xamante ni mooy li si biir liggéey bi. Jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bayré Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.